Buñ ñu ci laajee, incha Allahu rabbi, dinañ leen leeralal ba mu leer, parce que ñun daanaka ci sàmm lañ juddu, ci lañ yaru. Léegi xar yi, li waral mu cher tey, mënoo bàyyi ba Tabaski des 10 fan nga ne da ngay subventionné ripaas pour que jur gi mën a yomb. Loolu pour man da nga koy programmer avant, comme ni nga ko waxee ni Tabaski jàll na, dañuy lalal benn programme pour càmm gi quoi. Par exemple, bu fekkee dañuy génne ay financement, teel leen ko jox. Boo teelee jënd ay xar wa ilaa nga jënd ay femelle, bu ñu juree, xam nga xar boobu du la coûter dara. Kooku boo ñëwee di ko jaay en tant que jeune éleveur, war nga ci mën a dawal yërmande ba jaay prix bi nga xam ne population bi dinañ ko mën a jënd. Mais boo bàyyee ba mu ne këtt na jonn, nga ne da nga bëgg xar yomb te nga jënd lu cher, xont bu cher, xar boobu mënta yomb. Comprendre? Beneen bi mooy boo xoolee depuis y a un an xaw ma 2 ans, kilo yàpp dafa cher. Li waral mu cher mooy Sénégal abattoir yi dañ ko organisé wul.
Kilo ndawal bu seeree, loolu bokk na ci li waral xar yi seer.
Xar yi cher, mais ndawal xar kay mooy ndawal. Tey man dama nekk ci secteur bi di liggéey, di abattre ay nag, di am ay marché, xam nga, di ko abattre Seras ak yëpp. Mais ni ma gisee Seras ni ñuy doxalee baaxul, day tax jur gi day manqué. Tey Baaxul.
Seras ni muy doxee baaxul. Lan moo tax nga ne Seras ni muy doxee baaxul?
Tey boo xoolee tey xar bi nga xam ne dafa war a jur, xar bu jigéen quoi, bu mbote bu war a jur, bu fekkee dañ koy lewetal chaque jour, bu yàggee day manqué. Dañ ko war Waaw, dañ ko war a organiser, ñuy abattre yu góor yi, wala xar bu jigéen bu màgget bu dem ba juróom wàññeeku.
Femelle yi war a produire.
Loolu bu ñu ko defoon, ñun dootuñu jéggaane naan dañuy dem Mali wala feneen pour wuti ay jur. Te état bi bu waree financer tamit, dañoo war a fexe nu ñuy financer. Bon, donc bu ñu lay financer kan, comme man par exemple, man bu ñu ma doon financer, ma ñëw tëral benn programme ne damay jënd ay jur, mais du ma jënd yu góor, yu jigéen laay jënd. Mu doon financement bu takku nag. Bu ñu ko defoon léegi, bu ñu jëndee, jur gi dina bëri. Léegi bu ko defee xar yi dinañ jur. Bu ñu juree nag, boobaa jur gi dina bëri. Bu bëree, manka dootul am. Waaw, mais jur boo demee ba koy jéggaane di ko jëli beneen réew, mënoo wax ba mu yomb. Comprendre? Parce que dina bëri frais, ripaas bi yaa ma gën a xam seer na. Loolu moom xam naa ni problème mu riche bi bokk na ci lu tax xont bi seer ak yooyu.
Ripaas bi seer na tey, mboq amatul, blé pour mu ñëw ci réew mi bëri na jéggaani boobu ñu ci bëri, loolu lañ duut baaraamu tuuma ne moo tax tey xar yi seer. Mais tey ñun seetlu biñ ci am, bu njëkk da nga daan gis xar dafa daan am, ñu dem ba ci veille Tabaski bi, éleveurs yëpp wàññi seen xar yi. Mais ren jii dem nañ ba ci veille Tabaski bi à 3 heures du matin, éleveurs yi wàññiwuñu seen xar yi, ba ci jours yi wàññiwuñu seen xar yi. Est-ce que tey loolu du andi jafe-jafe ci éleveurs yi wala andi jafe-jafe ci askan wi?
Éleveurs yi jafe-jafe bu rëy a rëy rëy la ñuy dund fu mu toll nii.
Lan moo tax nga jafe-jafe ak milliards yi ñu def ci élevage bi yëpp?
Parce que yow tey par exemple marchandise bi ngay jënd bu seeree, mënoo ci am bénéfice. Marchandise bi ngay jënd bu seeree, tey population bi dafa am fi nga xam ne fa lañ mën a yem. Tey boo leen bëggee jaay marchandise bu cher ba mu ëpp, mënuñu koo jënd.
Mais est-ce que tamit du yéen éleveurs yi yéen a aj seen prix yi yóbbu ko ba foo xamante ne du bëgg bénéfice bu bëri?
Non, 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 parce que yow wax nga wax ji. Nee nga dem na ba xar des na mais mun yombul. Kon nag yow booy jaay ñu fay la prix, da nga gis sa bopp. Est-ce que di nga bàyyi xaalis mu dem? Doo ko bàyyi mu dem. Mais instant Tabaski ren bi, éleveurs yi ñi ci perte ñoo ëpp ñi ci gagné.
Ndax lan?
Parce que amuñu bénéfice, li ñu jënd dafa seer, xont bi dafa seer. Tey am na prix bi nga xam ne yow bu ñu la ko fayee tey, xam nga yow am na ñi nga xam dañuy dugg ci opération Tabaski fekk duñu ay sàmm. Par exemple man sama xar bu lambee, mun naa ko jël delloo ko village, bàyyi ko foofu ba année prochaine.
Mais est-ce que du loolu ngeen xam nag moo tax des fois doo leen sawar ci jaay mi pour di yombal prix, ndax da ngeen xam ne ñax am na, espace bi am ngeen ko, tey bu nit ñi jëndee baax na, bu nit ñi jëndul ngeen delloo ko xaar nganale yeeg gàmmu yeeg ak màggal yi?
Non, non, c'est que xam nga tey problème mu commerce rek lay doon quoi. Xam nga benn fond bu war a rouler lay doon. Maanaam fond bi dem di ñëw. Tey nga jaay ko, jàpp xaalis bi dugal ko ci leneen, moom moo ëpp rendement ka nga koy delloowaat quoi. Comprendre? Boo ko jaayul rek, xamal ne gisoo sa bopp.
Dëgg la.
Comprendre? Bon, donc loolu état bi moom moo war a jàppale éleveurs yi, te li ñuy jàppale éleveurs yi dafa war a yegsi ci éleveurs yi.
Par exemple.
Man du ma comprendre, yow ngay président mouvement, jiite ay ndaw. Nga ne état moo war a jàppale ak milliards li ripaas bi ñu wàññi ci tabaski bi, milliards. Xanaa tey kuréel yi nga xam ne ñoom la ñuy woo ca ministère ba, yéen doo seen mouvement bokk ci?
Waaw, mais mun nañ ne dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Tey par exemple dafa am nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk ministère bi. Ñoom lépp lu fay génn ci seen loxo lay ñëw. Bon, donc bu fekkee mënul yegsi ci ñun wala mënul yegsi ci li nga xam ne ñoom ñooy vrai acteurs yi, boobaa problème day posé wu. Man loolu laa wax.
Yow ñaata ngay abattre par jour ci ay nag wala ci ay xar?
Man fu mu toll nii, man da ngay dem lijjanti ay marché. Boo lijjantee ay marché, ça dépend ci commande yi. Lu ñu la commandé rek, loolu ngay dugal quoi, dem abattre ko. Comprendre? Mais abattage boobu ngay gis noonu, instant bi nii boucher yi ñu ngi may dégg. Ñu ngi perte bi nga xam ne kenn mënu koo wax, kenn mënu koo expliquer. Kilo yàpp fu mu toll mi ngi ci 4000 francs. Loolu dafa seer. Tey nit ki di jaay 4000 mënul am bénéfice. Xam nga ni kon dëkk boobu yaa problème am na foofu. Waaw, léegi nu ñuy doxalee càmm gi moo dul yoon quoi pour man. Parce que wax naa ko léegi ci départ, mooy xar yu jigéen yu ndaw yi ñuy rey ak nag yu jigéen yu ndaw yi ñuy rey. Moo tax jur gi manqué. Léegi jur gi nag bu manqué, nga war a xaar Mali. Tey boo ñëwoon Fora moo woon la nag yi fa nekk, day néew mu nekk ay nagu Sénégal. Xam nga nag yi dafa am ay race. Nagu Mali dafa am, nagu Mauritanie, nagu Sénégal. Doo ñëwee ay nagu Mali rek nga fay fekk wala ay nagu Burkina. Lan moo ko waral? Kon ñun suñuy jur dafa wàññeeku.
Suñu jur dafa suurul wala dafa wàññeeku?
Dafa wàññeeku, dafa wàññeeku.
Kon nag yi ñuy gis ci fooraay yooyu yëpp, man ma yaakaar ni ci biir réew mi lañ leen produire, naka de jógewuñu fi.
Gis nga liñ naan Mali dafa embargo. Embargo Mali bi bu nekkoon dëgg à 100%, yow di nga jënd kilo yàpp ba moytul 10 000 francs. Mais ñoom def nañ embargo, mais xam nga population Mali dafa am doole. Ñoom dañ doon def tout pour dugal seeni nag pour mu ñëw Sénégal, parce que prix bu ñu mën a jaay fii mënuñu ko jaay beneen dëkk.
Ah ok, clientèle bi ñu am fi mënuñu ko am Tey man balaa maa jox Khoudoss wala ki nga xam ne Awa Condé, man mënuma d'accord ni yow nga jiite mouvement, jiite ay ndaw ñi cay daan seen doole, kenn ku ci nekk boo xëyee di yëngu ci élevage, te nga ne financement yi tey dafa demee bor, mosoo leen cee jot benn yow?
Mënuñu ko am feneen. Parce que Financement jot, bu ñu la nee jotuñu dañuy wax. Mais par exemple tey booy financé kuy liggéey ci nag, nga koy financé ay 2 millions, 3 millions, kooku da nga koo jox pour Non, non, non.
2 millions baaxul, Adama. Ndax
yow nag benn nag day jar 700 000. Comprendre nga? Bu fekkee yow da ngay am ay marché. Marché bi nga xam da lay coûter ay 20 wala 30 millions. Bu la joxee 3 millions, lan la mën a jëriñ? Mënu laa jëriñ dara. Comprendre? Léegi te tamit xar, opération tabaski li koy def du ay 2 millions wala 3 millions yoo xam nga li ma lay wax bu baax. Comprendre? Tey bu fekkee da nga jënd une centaine mouton, tey boo ko joxee 2 millions, est-ce que mën na jënd 100 moutons? Tey par exemple xar boo koy jënd ci àll bi, doo ko jëndee 50 000, doo ko jëndee 60 000. Léegi yow boo calculer 100 xar rek, nga xool ñaata la lay jox ci xaalis, ay millions la. Léegi nag en tant que acteur booy financer jeune bi nga xam ne day jënd ci ay xar, comprendre, da nga koy jox 10 millions jëm kaw. Te boo ko teelee jox, bu teelee jënd, kooku tabaski bi bu ñëwee munoo wax ba mu jaay lu cher.
Kon daal teel a jox, teel a jot bi ngeen di jooytu daal.
Teel a jot ci période bii nga ko war a jot. Nga teel a fagaru, xam nga comme que yow dañu la ko financé rek. Nga jënd ko nga teg. Comprendre nga? Leneen li ngay débrouiller di xool noo xontee, fekkee ñax amul, ngay xool noo xontee jur gi. Te bu fekkee dañuy subventionné ripaas, ñu teel ko subventionné tamit. Bu ko defee loolu mën na tax jur gi yomb quoi.
Est-ce que jotul tamit yéen ñi nga xam ne yéenay éleveurs yi ci ñax moomu nga wax ngeen di bay ñax, ndax xont bi dafa cher, te gis naa ni éleveurs yi Sénégal yi amuñu habitude tey di bay ñax, te ñax dañ koy bay di ko dundalee jur chaque jour, li ngay bëggee di dundalee sa jur nga koy jéggaani, est-ce que loolu tamit du andi ay jafe-jafe ci mbir mi?
Waaw, loolu tamit xam nga programme la quoi bi nga xam ne état moo ko war a accompagner. Par exemple sàmm gi bu ñu doon bay ñax, problème dootul am, parce que ñax moo gën a gaaw lu muy suural nag.
Dëgg la.
Te boobaa nag bi meew bu muy am, bu fekkee Mooy gën a riche.
Mooy gën a riche.
Te ci lay gën a bëri meew. Sa ñax bu tooy quoi. Waaw, léegi nag loolu programme bi nga xam ne càmm gi war nañ koo am, état bi accompagner leen ñu def ko.
État bi am na programme Fonstab de.
Waaw, am na programme, mais is appliqué nañ?
Ah mais Fonstab bi toujours nga génn ñu ngi ciy wax, di wax ay chiffres, di wax ay xaalis yu ñu ci war a dugal. Yow en tant que éleveur, ban information nga ci jotagul?
Non, xam nga Fonstab ñun dañuy wuyu ji seen réunion chaque jour, ministère de l'élevage. Mais par exemple tey nu mu tudd, ministre bi daaw Tabaski 2021 taxawul mu ne la xar dina jar 70 000.
Waaw.
Te ay xar taxaw Daara Jolof.
Te Daara Jolof.
Ah, est-ce que yow jënd nga xar 70 000?
Déedéet.
Ren tamit la même chose. Xam nga am na yi nga xam ne.
Mais ren dugguñu ci prix, dañ ne xar dina am, xar dina am. Ren moom dugguñu ci ay prix. Maa ngi leen doon suivre bu baax. Daaw ba ñu waxee ni Daara Jolof, boo fa demee dem ba Daara Jolof def fa benn vidéo, tas ko tey ci dëkk bi ba ñëpp di ko gis. Fii laa toog ne leen carrément loolu mënul nekk. Xar bi ñu présenté tey, boo demoon di nga ko jënd plus de 100 000 et quelques. Te da ngay paas dem ba Daara Jolof. Di nga def ay frais de transport. Mais ren ñu andiwuñu ci ay prix. Ren dañ doon wax na xar dina am, xar am na, mais dafa seer. Nan dafa metti ci askan wi lool lool. Da ngay gis benn xar boo xamante ni Salma 75 000 lañ la naan laa dañ ko la koy jaay wala 80 000, doo ko néeg a rey. Ndax xar la boo xamante ni tey jii mën nga koo fop dem yóbbu ko. Est-ce que tey yooyu jafe-jafe yooyu dund mën nañ cee continuer ba kañ?
Mënta nekk. Moo tax ma ne la programme bi dañ ko war a changer. Comme li ma la wax rek, Sénégal tey amatuñu jur bi nga xam ne mën na doy population bi. Comprendre nga? Bu fekkee dañuy jéegaane ji, looy jéegaane ji nag mënta yomb. Comprendre nga? Dafa mel ni nga ne ceeb bu ñuy bay fii ak ceeb bu ñuy jëli ji bitim réew, prix yi mënta yem. Comprendre? Léegi nag bu ñu dimbali woon éleveurs yi, changer système bi, Sogas def li mu war a def. Comprendre?
Kon Sogas seen taxawaay dafa des.
Dafa des parce que mënuñu nekk fii di lewatal jur ji nga xam ne dañoo war a jur. Xam nga, femelle yi nga xam ne dañ leen di rey chaque jour. Bu yàggee jur gi day manqué.
Yéen aussi éleveurs yi, est-ce que amoo leen ci part de responsabilité? Est-ce que li ngeen di teg ci xar yi aussi ëppul?
Non, du question de teg lu ëpp. Tey xam nga, tey man indi naa samay xar. Mais man Yàlla daf ma dimbali, dama teel a jënd. Comprendre nga? Man par exemple su ma sukkandiku woon ci di xaar financement état, mën naa tardé, jënd lu seer, am problème mu njaay. Yow gis nga, samay xar vendredi lañ jeex. Nga dimanche mooy julli. Vendredi ci ngoon fekk na man ma pare li may def, dem lem samay dëbës, dem defi leneen. Léegi man li ma may loolu mooy dama teel a jënd samay xar. Comprendre? Ba may jaay benn prix bi, dem ba benn instant xam ne man war naa mën a wàññi samay xar ngir population am. Man ci population bi laa bokk. Te képp kuy doomu réew mi bëgg nga am loo tabaskee quoi. Léegi ñu dawal yërmande rek, jaay prix normal. Nit ñi am lu ñu tabaskee. Moo tax man ma wàññi samay prix, jaay, dem jàpp sama ñaam.
Yow noonu nga doxalee.
Noonu laa doxalee. Vendredi ci ngoon fekk na samay xar jaay.
Est-ce que sa gars yi yeneen yi ñu ngi doxalee noonu aussi?
C'est que mënuñu koo doxalee parce que prix bi ñu jëndee moo seer. Kii wax na ko léegi. Dem na ba dernier moment nit ñi di xaar xaar prix yi wàcc, mënta wàcc parce que li ñu jëndee dafa seer, xont bi seer. Tey bu ñu demee bañ naan tonne ripaas mi ngi ci ay 300 et quelques mille. Ah, tonne ciment bu gën a yomb tonne ripaas, nga xam ne loolu saa yi. Ah.
Te ciment gën a diis.
Waaw.
Léegi c'est vrai que tabaski bi moom ñëpp gis nañ li ci jot a xew. Ñu bari dañ doon wax xar du am, mais heureusement xar jot naa am. Mais lan moo tax tey jii, comme ni ko Salma waxee, est-ce que nekkul yéen ci teg prix yoo xamante ni peut-être dafay gën a cher? Ndax ku nekk xam ne dëkk bi dafa metti, clients yi sax ñoo ko gën a yëg. Est-ce que yéen tamit jotul ngeen jàppale clients yi di teg prix à un prix abordable ba nga xamante ni ku nekk dina si mën a jot?
Kenn du ci loru.
Xam nga man ba bañ nekkee ci xar yi, interview nañ ma du benn du ñaar. Ñu may laaj xar day am du am, man na leen xar day am. Parce que manka buy am day bett. Tey Sénégalais dafa bëgg bénéfice. Bu ñu déggee manka manka, képp kuy yëngu ci jur, même boo yoroon 1 million di nga génnee dem jënd taxaw di xaar mu manqué quoi. Léegi ñëpp bu ñu jënd jee xar yi day bëri. Léegi bu bëree manka amatul. Mais manka amatul mais yombul. Loolu mooy problème bi.
Léegi est-ce que finalement du nekk perte bu dee yow xar dafa bëri ba ci jour tabaski bi nit ñi di wax ni que xar dafa cher, ba finalement ñi nga xam dañ doon jaay sax seen ay xar dañ ko mujjee delluwaat seen ay kër? Est-ce que loolu jaayoon ko à un prix abordable gënul woon ngeen di ko jël di ko yóbbaat, parce que frais yi dafay ñëwaat ak jur beeg yooyu yëpp?
Loolu loo ci xamul sax mooy que jur gi boo leen jëlee nga delloo leen, nawet bi ñëw taw seen kaw, yu ci bëri dañuy faatu. Léegi kooku delloo li mu delloo noonu du coobareem, maanaam bu mënoon wàññi day wàññi. Mais ñàkk mën wàññi bi moo tax mu delloo ay juróom.
En tout cas
Cher.
Man li ma bëggoon laaj Adama, est-ce que yow sa mouvement bi d'abord am na reconnaissance au niveau du ministère?
Ministère de l'élevage.
Waaw.
Waaw, am na, parce que dañuy woo foofu réunion tout le temps. Réunion bu ñu fay tenir dañuy dem. Même bilan tabaski bi, bu soobee Yàlla, bu ñu wootee dinañ bokk ñu ciy dem.
Léegi nga ne li ñuy joxe yow bokkoo ci.
Li ñu joxe?
Li ñuy joxe ci avantage nga ne bokkoo ci.
Non, waxuma bokkuma ci de. Dama ne dafa am ñi nga xam ne ñoom lañ jox faveur.
Par exemple yow booy
Loolu mooy bokkoo ci. Bu dee am na ñu ñuy favoriser, am ñoo xam ne fa amuñu, ça veut dire que yow bokkoo ci.
Bokkuma ci sax laa mën a wax, parce que tey ministre de l'élevage mënul ñëw Fora di visiter gétt yi, bàyyi fa sama gétt, dem di visiter ay gétt malien ak ay gétt kenn xamul quoi.
Waaw, mais loolu bokkul ak li ñuy joxe avantage. Foog nga préciser, sinon jël loolu li nga xam ne moo la métti, bugg koo yóbbu ci foo xam ne bokkul, dafay
Financement yi.
Non, financement yi. Non, déggoo li ma la wax. Financement maanaam la ñoom dañu jël finance, Fonstab financé na daaw, mais li mu financé matul, mënul def opération.
Non, man waxuma quantité wala qualité.
Mais jot ngeen ci quand même.
Bokk nga ci ñi koy bénéficier wala am déet?
Bokk naa ci.
Ah waaw, leen loolu nag. Léegi sànq yow yaa ngi naan yow li ñuy joxe bokkoo ci.
Bokk naa ci. Mais man mais man ren Mais man ren, non, ren dem na la, ren jëluma. Daaw laa jëloon daaw, mais ren man jëluma.
Mais yow ko buggee.
Ah.
Yow yaa ne jarul ma koy jël.
Non, bu ma ko xaaree daf may tardé.
Ah, loolu laa la wax nag, mais léegi bul blâmer ministère bi, nga ne yow ministère bi joxu la.
Non, comprendre de.
Non, si, comprendre naa. Kii moo la laaj nga ne ko li ministère bi di joxe, yéen amoo leen, am na kumba am ndey, am na kumba amul ndey.
Man dama ne la programme
Effectivement.
Non, mais am na ñi nga xam ne dañoo teel a jot. Li ma la wax dama koo xam.
Waaw.
Mais am na ku ñu financé 1 milliard.
Waaw, moom loolu yëpp weddu ma ko.
Comprendre hein?
Est-ce que bokk nga ci wala bokkoo ci?
Ki ñu financé un milliard.
Loolu mooy question bi.
Yow daal yéex geeg teel gi xëy na foofu ngay accentuer.
Léegi par exemple tey bu ñu jëlee 1 milliard jox ko benn nit. 1 milliard boobu mënuñu woon recenser jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci élevage, ñu jox leen ko même bu dee 20 20, boobaa problème prix du am.
Loolu léegi da ngay ne clé de répartition bi ci moom nga àndul.
Manquement du am. Ànduma ci.
Mais ni ministère bi kii lay joxe, kee joxu ko, loolu tam da nga koy blâmer. Beneen question bi mooy dégg naa nga ne nag 700 000 ngeen koy jëndee. Bëgg naa xam nag yooyu ndax fii si Sénégal lay jóge, daana intérieur du Sénégal ñëw ngeen jëndee ko foraay jàmm gën bi 700 000?
Nag.
Waaw.
Tey nagu 1 million du dara. Tey boo ñëwee Fora.
Non, Déedéet, déedéet, damaa bëgg nga préciser sama question bi. Da nga ne nag 700 000 lay jar. Ma bëgg xam foraay bu nekk fii jàmm gën. Ndax nag yi jóge à l'intérieur du Sénégal yéen a ngi koy jëndee 700 000?
Waaw, léegi ma tontu la sa question.
Waaw.
Xam nga tey nit kuy jënd nag di ko lewatal pour dëj wala pour xew ak boucher bi nga xam ne day soxla nag bi nga xam ne day am suux, am ndawal, du benn. Boo déggee ma ne la 700 000, xam naa fi ma ko teg. Maanaam par exemple nag bi nga xam ne dañ koy lewatal pour ngénte, aajowul muy mel yenn mel yi, maanaam di rëy yenn rëy yi. Boucher bi nag boobu moo ko arrangé pour mu mun a am change ak loolu, comprendre. Léegi nag boobu noonu tey wa nee naa la 700 000, mais tey boo demee ci daral ba soo moytul 1 million nga koy jëndee. Léegi ñun suñu liggéey dafa laaj fond bu rëy, comprendre, parce que bu fekkee boucher bu ngay jaay da lay commander plus de 10 nag par jour wala par semaine wala par 5 jours, te nag boobu noonu nga war ko jëndee 800 000 jëm kaw, ah soo amul liquidité, maanaam amoo fond, da ngay sonn, nañu waxante dëgg.
Man Adama, li nga yow mënuma ko comprendre. Dinaa la expliquer, parce que foraay bi am na ñi ma xam ñoo xam ne par exemple Fongolimbi la ñuy jóge di fi andi ay nag. Ñu ngi jënd benn nag par exemple ay 150 000 bu ñuy jóge côté Fongolimbi ñëw andi ko. Bu ñu ñëwee, lu mu cher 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 du weesu 300 000 francs CFA. Te ñi koy ñëw di ko commander ay boucher lañu. Parce que tamit il faut que ñu wax lu am. Man damay fréquenter foraay bu nekk jàmm gën gi.
Kon de gëj nga foraay.
Xam naa, waxuma la ni amul ay nag yu jar 700 000, mais soo doon jël la moyenne, xam nga ni am na ay boucher ñu koy jënd moyenne de 500 000 quand même.
Léegi Léegi wuy ma.
Am na wala amul?
Kilo yàpp lu muy jar?
Non, déedéet, am na wala amul?
Kilo yàpp mu ngi ci 4000 francs, non?
4000.
Waaw.
100 kilos ñaata la lay coûter?
Non, man prix nag bi laa lay Waxuma la.
Non, dama lay wax rek. 100 kilo bi, 100 kilos bi 400 000 la.
Donc yéen ça veut dire Khoudoss que ñoom prix yi dañ koy définir en fonction de nombre de kilos.
Non, loolu la ñuy liggéey ñun.
bi nag bi di
C'est que xam nga la moo tax ñuy liggéey noonu léegi ñun.
Noonu ngeen di jëndee nag yi. Waaw.
Par exemple boucher bi da doon ñëw fora, nga jaay ko, mu dem perte, ngeen am problème di dem ci yoon. Mu ne la léegi dañuy changer système mu liggéey bi. Léegi nag bi dañ koy abattre, wékk, ñu xam tant de kilo la, ñu calculer ko.
D'accord, léegi embargo bi teggi nañu ko, teggi leen prix yi yéen tam.
Te embargo.
Mali bi.
Embargo même bu ñu ko teggee, Mali li ñuy jaay Sénégalais yi dafa cher, pour te dire. Yow.
Sénégal daal nii la yéen daal.
Kaay nga ubbi kaay.
Prix bu yegee daal dara mënul fexe ba ngeen wàccee
Non, na ñëw na ñëw, ñëwal nga ubbi, ñëwal nga ubbi charcuterie rek nga xool.
Waxtaan bi waxtaan bi amoon na solo.
Yow nga ñëw nga ubbi charcuterie rek nga xool, nga tàmbali ci jëndum nag di abattre, nga xool, di nga gis lu garaaw.
D'accord, amoon na solo Adama Ndiaye Mbaye Laye.
Adama.
Adama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ko Salma waxee, temps bi xoj nañu. Mais daal bu ñu la déggee ci say kàddu tey ji, na ngay joytu pour financement yi, éleveurs yi teel cee jot. Aussi tamit ñu teel a teg programme boo xamante ni comme ni ñu naan ànd wuti ndam li, ànd dëgmal tabaski ji daal, yow loolu nga sàkku daal ci li nga xam ne mooy ñi jiite càmm gi.
Waaw, loolu la ñuy sàkku di def appel. Ñun dañ fi nekk contre ñu pouvoir. Macky Sall, képp ku xam, képp kuy nekk ci réew mi war.